Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëy fesalandoo football ak Sénégal mi soobu démb ci ndorteel jongante mondial. Waaye nag ci jamono ji daanaka Sénégal munagu cee neexle gum, ndax France moo ko duma 3 bal ci 1. Yéen kaay bi ñu xamal ne ñii di bleu yi dañoo xëcc gaynde ba ñu sonn, ñu dog leen a gagné, surtout ci deuxième mi-temps bi. Yéen kaay bi moo ñu ko yëggee. Walf Quotidien te moo ne de ci xaaj bu njëkk bi di premier mi-temps, gaynde wane woon nañu xadar ak xereñ, waaye nag ci mujjanteel ga dañoo mujjee daanaka yox yoxi ci googu lépp jongante, ndax attaque bu dëgër bi nga xamante ne France teg na ko démb. Yéen kaa bi di ñu xam lekk Ibrahima Mbaye mi ñu ne yéex naa dugg lool, ndaw la goo xamante ne wane na mëninam ba dugal bi Sénégal am ci googule match. Ibrahima Mbaye moo ñu ko may bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Las ne neexul ba neexul, waaye defet la gu métte métti, ndax Sénégal démb na mu footballé kenn xàmmeetu ko, rawatina France itamit ñëw teg li nga xamante moo war ci wàllu football ba gagné Sénégal. Yéen kaa bi di Las ne defet gi ni mel nag Sénégal war na cee mun a jànge lu bare bari ngir waajal match diggante ak Norvège ak yeneen ak yeneen. Buñ ko deful, Sénégal mun naa bañ a sori ci bile mondial. Yéen kaa bi di Les Échos ne gaynde yi daanaka nangu nañu démb ne ñoo daanu. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk, ndax ba fii match gi ak la ca tukkee démb mooy Sénégal dafa wone ñàkk xerañ ci googu lépp jongante. Daanaka dañoo deltu ginnaaw, gaynde wàcc nañu démb nañu naagoo woon ci laata Coupe du monde bi. Bokk na ci li mujjee feeñ démb ci football, wane na ne France daal moo gën a kawe football Sénégal. Yéen kaa bi Les Échos xamle ne Pape Thiaw nag moo def lu defuwul, maanaam na mu classé démb ak na mu seetaane match ba te wucci ci pexe ci deuxième mi-temps bi. Fa la Sénégal jaare nag ba ñàkk ci kanamu France. Yéen kaay geneen bokk na ci Enquête, xëy di ci ndi ñu ko dégtal match googeek la ca tukkee. Yéen kaay bi di ñu xam rek ne ci jamono ji daanaka Sénégal faxasu na, démb la mujjee daanu ci kanamu France. Yéen kaay bi ne Lions yi dañoo mujjee sax fakastalu ci ndorteel Coupe du monde bi, gannaaw ni ko France noggato daan ko 3 bal ci 1. Yéen kaay bi ne premier mi-temps bi gaynde njaay mbar wàcc la ñu amoon, waaye nag ci deuxième mi-temps kenn mënu leen a xàmmee, ndax li France teg bokk na ci Mbappé ak Olise ñoo gësam défense bu Sénégal benoone itamit ñu ci am ndam. Yéen cabinet Deschamps moom wone na xereñam ci wàllu coach, wute lool ak Pape Thiaw mi nga xamante ne seetaan ak tàccu rek moo ko dese woon ca match ba. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Record di ñu xam rek deuxième mi-temps bu Sénégal daanaka moo nërmel équipe bu Sénégal, kenn xàmmeetuloon gaynde yi. Yéen bi moo ñu ko yëggee, ndax fa la France jàngee bi de match, xam le ne coppite waroon na cee am. Coppite googee nag la ñu ñëw teg ba deuxième mi-temps bi Sénégal mënutoon a jàll fenn. Yéen bi di Record moo ñu ko yëggee. Yéen bi di L'Observateur ne ay riccu kese moo tukkee ci match démb ak itamit mbégte gu demewul noonu, ndax France moo bég ci googule match mi nga xamante ne am na ndam. Yéen cabinet Ibrahima Mbaye nañ ci bàyyi xel, ndax ndaw la goo xamante ne jaadootul ñu koy dugal mu doon remplaçant, na doon partant, ndax lay xereñ ci moom ci wàllu football wane na ko démb ci bu mu duggee minute yu gaaw la dugal bi may Sénégal benn but. Yéen bi di L'Observateur moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Le Soleil ne défaite la bu ànd ak ay riccu, ndax ci jamono ji fu ñu doon natte Sénégal fa mu yegg si ci wàllu football wuute na lool, ba tax na ci jamono ji nañu waajalaat suñu bopp, xam ne France jàngalaat nañu lu bare bari ci wàllu football. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Turbine ne match bekk na mu tëddee ak la ca tukkee démb, du kenn ku dul Pape Thiaw moo doxalee loo xamante ne awul ci yoon. Yéen cabinet lu ji njàkk du kenn ku dul Pape Thiaw moo dese wane xarañ ci wàllu coaching. Yéen bi moo ñu ko yeggee, wute dool ak Deschamps mi nga xamante ne exploité na fi Sénégal laaj ci wàllu coaching. Yéen bi moo ñu ko yeggee, wane xam-xam gu mat sëkk moom Didier Deschamps ba noone Sénégal di ñàkk matcham. Yéen bi di Turbine moo ñu ko yeggee. Vox Populi ne gulet ñu gis ay ganaar yu lekk ay gaynde, loolee moo feeñ démb ci stade ba.
Pape Thiaw nag xamle ne ni ñu dooree mondial bi baaxul, faw ñu defaruwaat. Defaruwaat googee sax faw mu sóoraale ci défense bu Sénégal ndax demeegu ni. Yéene cabinet ki tax nag Sénégal am ndam, 18 at dong la am, di Ibrahima Mbaye, ku mat a bàyyi xel la. Yéene bi di Vox Populi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéene bi di Tribune Sport di ñu tàggee, xëy di ñu tàggee tiis nga xamante ne Kati Diop doon tàggat wala boog jiitoon écurie Ndakaaru, moom moo nelaw ni ki démb. Malaise la am. Ku ne Kati Diop, suñu xel dem ci ki nga xam ne mooy Yaxaya Diop Yékini, jege woon ko lool, doon ko taxawu ci làmb ji. Démb nag la suñu borom dogal Kati Diop wuy ji suñu borom, ñu ñaanal ko mu xaare ko ci àjjana gën a kawe.